Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, kon ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi. Mel na ni kii dafa xaw a bari, moo tax mu guddee, parce que mel na ni une heure jot na, waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Kon ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy Cheikh Seck. Bu ñu ñëwee ci Cheikh Seck, moom tabia bi mu amee, moom Cheikh Seck, ndox la. Tabia bi mu amee moom Cheikh Seck ndox la, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom Cheikh Seck, ay saraxam xaal ci la bokk, ay saraxam xaal ci la bokk, suukar ci la bokk, diwlin ci la bokk. Loolu bokk na ci ay saraxam bu baax a baax, mu bàyyi ko xel. Xataa ba ci ñambi ji ñuy toggee, ay saraxam bokk na ci, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Étoile bi nag mu ngi tudd Mariix, étoile bi mu ngi tudd Mariix, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moom Cheikh Seck moomu dafay bind aaya bi ñuy wax: zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal baniin wal xanaatiri al muqantarati min aldahabi wal fidda wal xayli musawamati wal an'aam wal ard zalika mataawul xayaati dunia. Moom da koy bind 18 yoon, 18 yoon, bu boole ko sunguf si ñuy wax dugóor, te pëli di ko wax dugumi, mu di ko sangoo. Loolu baax na ci moom, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla dina ubbi mbiram lool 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 sax. Étoile bi nag, heure yi muy taxaw bëccëg gi, ñu jox ko ci ñaari bis rek ngir gagner temps. Dañuy wax ne bu dee altine, ñu jël lu mel ni altine, étoile am boobu dina ñëw 12 heures ci bëccëg lay génn. Bu dee altine ci bëccëg, mu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha Allah, 12 heures ci bëccëg. Kon mel ni altine boobu benn yoon lay génn. Bu dee aljuma ci bëccëg, aljuma ci bëccëg, étoile am boobu kon ba tey 7 heures ci suba lay génn. Bu demee dina dellu siwaat 2 heures ci bëccëg, maanaam 14 heures. Kon ñu jël ñaari heures yooyu rek ndax ñu mën a gagner temps, mu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ñu jàllee ci ki ci copp te mooy Faatu Njaay, mooy Fatimatu Njaay rek. Faatu tabia bi safara la. Faatu moom tabia bi safara la, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tabia bi safara la. Sarax bi li ci gën a siiw bokk na ci ceebu jën bu weex. Bu koy faral di def, Yàlla suñu borom mën na ko ci dimbali, mu dàkk ko ci bisub altine wala bisub alxemes ak sondel. Loolu bokk na ci ay saraxam, mu bàyyi ko xel bu baax a baax, moom Faatu Njaay moomu. Léegi bu ko defee, moom moomu dafay bind iza jaa nasrullahi ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon, qul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon, ak Fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, juróom-ñaari yoon. Fekk Fatiha nag lay njëkk a bind. Su ko defee ñetti saafara yooyu lay jaxase, mu daal di wut juróom-ñaari parfum yoo xam ne benn bokk ci ak sa moroom, mu daal di ko ciy def moom Faatu moom. Bu ko defee Yàlla suñu borom mën na ko dimbali, ubbil ko ay bunt yu baree bari. Étoile bi nag mustari la, mu xamee ko noonu. Heure yi muy taxaw ñu wax ko ci rek 2 fan ngir ñu mën a gagner tuuti rek temps, Yàlla xam na ko, comme xaw naa guddi. Bu dee mardi ci bëccëg, étoile am boobu dafay ñëw taxaw une heure ci bëccëg. Mardi bi étoile bi dafay ñëw taxaw une heure ci bëccëg, mu bàyyi ko xel. Kon waxtu une heure woowu, lépp lu mu ci def, Yàlla suñu borom mën na ko caa dimbale, Yàlla mën na ko caa suturaal. Bu dee àllarba te mooy mercredi ci bëccëg, ba tey étoile am boobu di mustari dafay ñëw taxaw 10 heures ci suba. Bu ko defee bu demee dafay dellu siwaat maanaam 17 heures, 17 heures ci ngoon. Kon mu bàyyi ko xel, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon moo ngi noonu, xëy na wax naa li nga xam ne moom lay bind. Bu dee Xaadim Jóob, xëy na ñu boole ko ci benn yoon rek. Bu dee Xaadim Jóob, Xaadim tabia bi ndox la, étoile bi di xamar. Tabia bi ndox la, étoile bi di xamar. Sarax bi di pom, asafurla, sarax bi di mandri ak banaana bokk na ci li muy war di saraxe lu bare bari, ak xorom, mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi li nga xam ne moom la war a bind moom Xaadim moom, Mooy wal asri. Wal asri su ko bindee limub 114 fois, mooy jàpp tur Yàlla bi ñuy wax jaamiu. Bu koy sangoo, Yàlla dina ko gën a ibbil, gën koo booleeg nit ñi ci barke Alquranul Karim. Waxtu wi nga xam ne nag moom la étoile bi di taxaw, moom Xaadim, mu bàyyi ko xel. Xaadim Jóob, étoile bi waxtu wi muy taxaw, bu dee dimanche, da ngay wax ne étoile am boobu di xamar mooy lin dafay ñëw 12 heures lay taxaw, mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Kon mel na ni dimanche benn yoon lay génn. Bu dee altine dafay ñëw 9 heures, 9 heures lay ñëw. Bu demee dina dellusiwaat 4 heures, maanaam 16 heures, mu bàyyi ko xel. Bu dee mardi ba tey ci bëccëg gi laay wax, dina ñëw. Bu dee mardi ci bëccëg gi, étoile bi di xamar dina ñëw 1 heure ci bëccëg, mu bàyyi ko xel. Kon ñu jël 3 fan yooyu jox ko ko. Bu ko defee Yàlla suñu borom Yàlla na la ci defal teraanga ci barke Alxuraan soo ko defee ni ñu ko waxee. Kon ñu yemandi fii rek, ñenn ñi xam naa ñu bàyyi ba suba, comme guddi na incha Allah. Mel na ni xam naa dinaa wax ko mu jël numéro bi def ko ci vidéo bi, mooy gën a yomb, xëy na mu koy dugal ci commentaire rek yooyu. Jërëjëf.